Assainir maanaam këru yéenekaay yi ak taskatu xibaar yi, ba ki war a def def, ki warta def ne pat. Te aide à la presse bi jëlee nañ ko 1 milliard 900 millions, yóbbu ko ba 4 milliards. Waaye Maïmouna Ndour Faye na du ci dal rek. Lii état bi def fi mu ne nii dafa mel na lu ñu tey la, dafa mel ne dañ leen a bëgg a nasaxal mbaa ñu ngalab leen, tere leen a def seenub liggéey. Moo tax ñu bëgg leen a dugal ci guuta. Mamadou Ibra Kane bu SEDEP su kuréelu journaliste yi daal ne dinañ xeex, dinañ jaamaarloog état bi fi nekk, ndax média ci boppam moo nekk en danger. Wallaay ndeysaan, am na communiqué bu gendarmerie génn daal ne képp ku ñu yebalati da nga bokk ci armée bi ngir nga dem ci tali bi, sàmmal circulation bi, sécurité doomu aadama yi, waaye fexe ba circulation bi gën a gaaw, mais bu fa laaj permis conduire, assurance, vignette ak carte grise. Wallaay ndeysaan, waa ji dafa fekk ak doomam bu jigéen buy ànd ak xaritam, mu jàpp xarit ba di ko saay saaye, di ko saay, di ko violé, di ko menacé, ba fu nekk ni yoon teg na ko.